Ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma xoole li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi, coono ak jafe-jafe yi ñuy dunde ak ndóol gi ni xas ni pas ci dëkk bi. Mani Tribune yëgle kaay yi jël na lépp gàccaat ko ci kaw nguur gi. Nee na jafe-jafe yi askan wi ne, ndóol gi, ñàkk gi, tuñ tuñ geeg wut dara te mënoo koo am gi ne ci réew mi. Lu jiin njaag, booy wër njaag wëril état mooy njaag de. Yëgle kaay yi des média gi daal xëy appuyé ci lépp lu jëm ci wàllum misère gi nga xamante ni moom la askan wi di nekke. La mu fësal ci xëtam mu njëkk sa dëgg dëgg moo di misère des Sénégalais. Kat li yéeme te doy waar moo di ñi ne ci géej gi napp ci seen jëmi bopp di jox nit ñi ak jàngal nit ñi ni noo nappee, ñoom ñoo mujj ñàkk ab liggéey, nekk ay chômeur laa la wax. Oh, Tribune yëgle kaay ba tey dëggal ay waxam ni moo li may yëm nag te jaaxal ma moo di yokk gi nga xamante ni moom la njëg yi nga xamante ni moom la ñuy dundee ko jëfandikoo ci réew mi fës di yéeg di solo la liy jëm ca kaw. Ci Yàlla, dëkk bi metti lool, dund gi yokk, jafe-jafe yi fës ak ndóol ni pas. Ñenn ci jafe-jafe yëgle kaay bi ne ba nu farf jël leen làq leen jant bi. Tribune yëgle kaay ni ma moo di ña nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ñoom dey ay détenu lañ leen di dippee. Ña nga xamante ne ñooy prisonnier ya, rawatina ñu féete ci Rufisque, ñoom la ñu fësal xamle ko moo di bëggatunoo gis laa la wax di yeewu di xippi seen laas yi tippar ñi ko ñuy jàkkaarloo Khady Fall mile seen directrice. Ñoom ñi caabi féete ginnaaw te Rufisque day, yëglekaay bi nee ñu lu nu ci bañul duñu ko ci bañ. Waaye ndaw jàpp fi nu jàpp ba noppi toftal say menace. Tribune yëglekaay yi des médias gi ni ma ña nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw ci Tëngee, galan yu métti ya nga xamante ne moom la directrice ba nekkee, galan yu métti ya nga xamante ne moom la directrice ba nekkee. Eew waay, di wut ñu muy àndal ak ñum dul àndal ak ñu muy far ak ñum dul far, injustice bu fàtte traj laa la wax moo détournement ya nag. Wee tëtëtët, mani lébu xamul caaxaan laa wax ba tax ñan caabi féete ginnaaw ca Tëngee, ñoom ñu ni ñoo lànk noo bañ, lànk kandaar bañ ba wut ku leen di jàppale la ña nga xamante ne ñoom ñoo di ña dëkk foofee di cité Maris daa di nekkee. Ñoom day neenu àttan nañu sax ba bañ a fekke yëf yu ni mel. Bu fekkente ni station bi ñu bëgg a tabax fi dañ koy tabax, ma ni lool suñ bakkan lañ ci teg. Ña yeewoo ca Maris nee na ñett mukk laa la wax du fi am, kenn du fi tabax station file. Wenn weer ak ñaar lañ ci yemale, fii la ñuy taxaw laa la wax ni kenn du fi tabax, kenn du yëkkati benn birig ba yëkkati ñaar di teg. Ñaari nappkat ya nga xamante ni yëglekaay bi ne ñoom lañu boom ca Kolda day takk deret, teg nañu loxo ñaar ña nga xamante ni ñoo leen def jëf ju ni mel. Revue de presse du jour ko xam leen lu yëkkati ca kaw. Libération yëglekaay ni ma ay waay li nan ko wax ca kaw, ma ne ndox mu bari mu ni xas ni bàjji ci réew mi lee, juróomi nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci diirum 3 fan ñoo xamante ni courant bokk na ca la sabak seen faatu. Te Yàlla cey fu nu jëm, problème mu ndox mi sak nawet muy gën di fës di gën a jaaxal askan wi. Cey nawetub ren bi le ma ne indi lañu deuil national ci réew mi ndax juróomi nit a faatu ci 3 fan. Ma ne ginnaaw Sadio Diatta, Noha Diatta, Doudou Ndoye ak Papa Gueye, Fallou Gueye ca Géejawaay, xale bi le 17 ans dong la am, moom it lu nu mel la faatoo. Ay waay, ndox mi lu ciy pexe? Ma ne ñàkk pexe ba ñàkk pexe jeex. Yëglekaay bi ne ma Sitor Ndour mi de nit di ko gën a ñàkk pexe ci réew mi. Directeur ub kuddu ba woon, yëglekaay bi ne digganteem ak ndaw si nga xamante ni moom la ñu koy jiiñ ni moom la violé, moom Sitor Ndour day bañu ko benn yoon, weddiwul dara dara. Mu mujjeeg ñoom du leen lu dul nangu tey tuub di jéggalu di ñaan ay liberté provisoire ak ay contrôle judiciaire. L'Observateur yëglekaay dikk ak ñun ci mbir mi laa la wax, xuus ak ñun ci mbir mi, dugg ci juqar bi ci ay mbir ba wax ñu pomaat ba nga xamante ni moom la yoroon ci ab loxoom laa wax ngir oyofal mettit ba na mu doon jéem a dijjantee mbir mi ci wàllum amiable, maanaam xaritoo masla ba génn ci. Yëglekaay bi ne ma njiit lu la mu soloon changé ba mu changé couleur dara ba laa la wax tax ga mu tax. L'Observateur yëglekaay ni ma xale ba wax na, jànq ba wax na, manikan yi wooye mbindaan wax na, bu ko kenn def jaam. Ñaali bañ naa gu mat sëkk la woote. Moom fësal na, xamal na mbir ma na mu demee, wax na sax na mu naawee ci kawam kott kook loxob góosam ba jéem a fësal li mu bëgg. Waaye lu ëpp ci mbir moom yëglekaay bi ne nee na fang leer nañ dàng nib jant. Bañ leen, bañ leen, bu loon nangu. Direct News yëglekaay ni ma yooyu la kàddu ko ko yëkkati, kooko Bougane Gueye Dany lay wuyoo, moom njiital parti Gëm Sa Bopp. Li la mu fësal xamle ko moo di bu leen nangul Macky Sall benn yoon la mu bañaloon Ablaye Wade, lànk leen ba kandaar. Yéen député yi, yéen lay waxal de, yéen ñi fare ci kujjeg politique geeg yi nekk ci pouvoir bi, man yéen rek yéen a war a mën a defar sunu réew mi. Àddina bi ñu jëm ak jàmm ak salaam, ci leen lépp war a leer rek, waaye bu leen sacrifier askan wi. Bougane Gueye Dany day nee na moom sax waxutul député yi nga xamante ni ñoo di député opposition bi, waaye député Benno sax nañu voté contre Macky. Waay waay, mbir mi nu mel, ma ni doyen Lamine Gueye daa war na ñëwaat rek ba xool li nga xamante ni moom la Macky Sall bëgg ngeen nangul ko ko te mu bañalan ko, lànkoon ko ba kandaar Ablaye Wade. Su boobaa day gàcce lay am ndax sikkim dina dem ci dënn. Li Quotidien yëgle kaay ni ma ci jiital ki nga xamante ni moo war a doon président assemblée, Barthélémy Dias day ñamoo àndal dañ koo trahir. Critique yëgle kaay ni ma kaa bi nag mujj na critique ndax ka nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara moom day nee na ak lu mën a xew bu garab gi fàq suuf si jalaa ñoo du tee mu nekk candidat. Waaw, bëgg a doon ka nga xamante ni laa wax mooy toog ca siisu président de l'assemblée bi. Ahmed Aïdara ne jaral na ko lu ne. Les Échos yëgle kaay ni ma Ahmed Aïdara day maintenir candidat am, day maintenir candidature am, muy taw muy naaj. Ousmane Sonko yëkkati yooyu la kàddu, dàq lépp lu jëm ci kàddu yuñ ko doon fësal naan ko day jàppale ki nga xamante ni.
Moo di Lamine Thiam. Ousmane Sonko ne soit suñu candidat la ñuy àndal dem mbaa nu bàyyi collaboration bi. Ci ñun fu nu jëm ak altine ak jàmm ak salaam. Kay battre record ba yëglekaay bi di Record ni ma kooka Henri Saivet borom coup franc yi lay wuyoo. Yëglekaay bi ne ma ay forme yu fatt taraj la nekkee cëb clubam di leen jàppale. Ubbil yéenekaay bi, coup franc bu nu teg mu curux caraxee ko ci camp yi. Sa dëgg-dëgg équipe nationale bu Sénégal soxla na ku mel ni moom. Moom du ma yëngal te dinaa ko daaneelaat ñaareel bi yoon. Yëglekaay bi di sunu làmb yéenekaay ni ma kay yëkkati yooyu la kàddu kooko Tapha Tine lay wuyoo. Nee na du moroom du mbàppandoob Bombardier. Bombardier tollu ko ci DDW fa mu Jaara nag moom lay jaaraat ak moom. Te dëgg-dëgg ma ngay waaj dem ci réewum tugal États-Unis ngir amal ay entraînement. Moom Tapha Tine daal ne moo man 10 yoon Bombardier. Dina leer de. Jant raam raam sox xëcc bu daggul di ak lu mu teng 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 nag sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba subaa ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caakin Diouf. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, ànd ak yéen ñu naan suñu café. Ci jël leen kaasu café yi, yëkkati leen. Sëñ Xaadim, ah sëñ Xaadim, foog naa tey moom café gi moom guux nanu ko. Ah tey moom sëñ Xaadim guux nanu café gu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax sëñ Xaadim Seck borom États-Unis, maa ngi lay nuyu bu baax di la bëggee, di nuyu Modou Sey borom Italiano, sama xarit Aboubacar Dabo, maa ngi koy biggi bu baax a baax a baax. Modou Sey borom deux gallons yi noo def, di nuyu Adama Seck Cheikh Tidiane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Modou Ñing borom Mbuur, taalibi Serigne Saliou Mbacke bii sama waa ji, maa ngi koy biggi bu baax a baax, di ko xelil café gi ay sondoom ñoom. Ah sama xarit yëpp rek maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen wax ne nag ah le retour de Damel la ñu wax. Ay ca mi ngi noonu, di jaajëfal bu baax a baax Malick Sarr mi nga xamante ne moom moo ñuy téyel saa sunu jàppee. Wax dëgg yàlla am jàmbaar la, kontaan nañ ci moom, di kontaan ci toute l'équipe de Thiès Info, amuñu seen fay. Ñu ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Aliou Diop borom Paris la France, maa ngi koy nuyu, di nuyu bu baax a baax Ndeye Fatou Ndiaye madame Mbacke. Nuyu naa képp koo xamante ne rek yaa nga may bàyyi xel. Benn Maxtaar maa ngi koy bëggee, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel. Wax dëgg yàlla am damay bañ a lim, ku lim juum, man leen du ma juum, dama dul matal. Big moo borom soble yi, maa ngi lay biggee. Alé Ndiaye noo def, maa ngi lay biggee. Nogay Camara maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, dellu biggi képp koo xam ni rek yaa ngi may teewlu. Waaw, ndax da ciy baax Xaadim, man ni da ciy baax ngay biggee say nit, ah ñu baax ñi, macha allah. Commenté leen waaye commenté leen ndax ma mën a tudd seen tur yi, dee leen commenté, bu ko defee ñu ànd naan café ensemble. Ñi ma doon laajte ñëpp maa ngi leen di bëggi, waa Mali Bamako maa ngi leen di bëggi, di bëggi képp ku may teewlu, waa groupe café gi. Gis naa seen yéene ci man ni ngeen taxawee sama bés bi yéen ñëpp, ah maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci képp ku ñuy teewlu. Jàmm ak salaam laay ñaan yàlla def ko ci askanu sunu gaal. Ma teg ca ni àjjuma mubarak mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi, seen mbokk seen xarit Fall Damel la, sët la ci buur seen bàyyi Serigne Saliou. Gars yi kon ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.